Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi sant Yàlla ak yonent ba, di sant sëriñ bi. Mbirum Cheikh Ibra Fall nag, li nga ci wax ci ndogu yi moom lu yomb xam la, ndax weesu dafi maam defoon rek muy defi ndigal bàyyi tere. Ndax sëriñ baa ngi nii toog ba ndogu yi tàmbale bi fi mu nekk, fi lay yendu nekk feek nun, demut fenn. Taalibe yi it li ci ëpp lépp amuñu fenn itte, amuñu fenn taxawaay lu toppatoo ndogu yi, sellal ko, yóbbu kër sëñ Tuubaa. Loolu doo nga nu fi bàyyi te banu fi ci ndigalal sëriñ bi ak doomam yi nga xam ne Yàlla daa def ñu di suñuy sëriñ, jiite nu ci liggéey bi. Te nun taalibe yi bu ñu xoolee ci ñoom war nañoo feetli suñuy laxasaay bu baax, ndax doomi sëriñ bu la gënee laxasaayu ci ab liggéey te yow yaakaarul doon ab taalibe, dangaa war a laxasaay topp ci moom. Te sëriñ daam mi bi ci sëñ Fàllu seen mag ba niñ toll demuñu fenn, amuñu fenn itte, ndog yi rek mooy seen itte. Ndogu li nag moom fekk yeggut amuñu fenn itte, ndigal sëriñ bi doo nga nu fi ba dégluwuñ leen lu moom. Nañ ko daan defe rek lañ koy defe, ndax ndogu yi booba ak léegi am nañu ci lañ juddu, am nañu ñu ñoon fekk ci fi kilifa ba tooge nii tey. Kon ndog yi bari na ci luñ jànku leen, bari na lu xam, waaye lépp ci taalibe bi rek lañ ko wér. Defal nga def, bàyyil nga bàyyi, foofu rek la ñu wéer, wéeru fun fenn lu foofu. Waaw, loolu daal ci gàttal daal loolu laa la ci mën a wax, ndax ndogu yi liñ ci war a wax lépp mën nu ko, xanaa tàmbali ci fi mu mën a yem, waaye mëneesu ko wax, ndax xiiwal geeg taxawaay yeeg sëriñ si taxawaay yi taxaw xam nañ ko bu wér. Waaw, koor gi bu jubsee, koor gi de moom weeru ren de ba wow diwén moom saa bu weer wi yebbe nañu xel bu dul ndigalu jóge ci sëriñ bi ñëw ci nun, yebbe nañu xel ndogu yii laata balaa ñëw fasaale nañu ko ci loo xam ne lu doxal ndogu yi la ci liggéey bi ak liñ ci war a def. Toujours noo ngi ci yooyu taxawaay, ndax ab taalibe sëriñ Balla Bane def ma noonu jikkoy soccet la war a yor, su weqee rek na bankaat ab tànkam. Loolu la ñu am ci sëriñ bi, moom la ñu am ci ndogu yi.
Waaw, salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne leen ndogu yi comme niñ ko daan defee bu njëkk rek ba léegi noonu lañ koy defee. Te sunuy maam ba suñuy mamaat ñoom ñëpp dañ daan àndandoo ne ci ginnaaw sëñ bi, bu togg jot ndogu jotee seen yitte jeex na, tànk ndogu yi parewut amatuñu yitte fenn. Bu ñu xëysee 8 heures du matin dinañ fekk kenn ku nekk ku fanaanu ci kër gi sax dina la fekk nga xëy si. Ñi fanaan ci kër gi moom amuñu heure, duñu tëdd, guddeeg bëccëg ñu ngi ci liggéey bi. Ñee ngi xolli pombiteer, ñee ngi xolli soble, ñee ngi soqi ay ginaar, ñee ngi ci xar yeeg nag yi. Bu ñu xëy seet kenn ku nekk ku fanaanu ci kër gi boo xëysee kenn ku ne am na waru garam bu war a def, na nga jubale ca waru gar ba. Togg sunu suppeeru ginaar, togg sunuy mbana, togg sunuy añ nekk ci liggéeyu sëriñ bi ba jant bi so, nu yenu ndog yi ànd ak góor ñi, ñu takk seen digg di sikkar, nu taw ànd ca seen ginnaaw di leen sikkarle ban yegg ba yébbali ndog yi nu dellusiwaat ci kër gi. Ku fi fanaan bu guddee nga dem fanaani fa ngay jëm. Bu dee ci wàllu saytu beeg liggéey bi nag, jigéen ñi jàmbaar lañu. Dëgg la góor ñi jàmbaar lañu, waaye jigéen ñi ñoom it jàmbaar lañu. Ndax li ko commencé ci sellal bi, muy bale kër gi, raxas ndab yi, génne bagage yi teg ko, wut eau de Javel ak omo di ci raxasuloo nit ñi, di leen jàppaloo ci liggéey bi, kenn ku ne raxas say loxo ba mu set ak omo ak eau de Javel, ñu nekk ci liggéey bi di ko saytu ni ñu ko war a saytoo, di ko sëñ bi santaane. Xamal leen ni it nu ndog yi togg lañ koy def, waaye duñu ko mos, ndax duñu yot sëñ bi wu des. Te baayam di wax na ni ku togg ba mos ko yot sa kilifa aw des nga koy tënu, loolee mënu tere dañ koo bàyyi te ñaanuñu ko Yàlla laal fenn.
Bu nu bëggee xam ñor na, sunu baaraama nu koy won, sunu bëggee xam saf na, sunu xel la nu koy wax. Dinañ ko gam-gamle nag à peu près ko ba mel na nu neex, waaye duñu ko mos yàq ko yi lépp yóbbu, amut xooñ, amut dara luy def, dañu koy yàq ba wëlbati ci ni waa ngariñ, ndax loolu la nu sëñ bi sant. Loolu it la ñuy jëfandikoo suba bu nu xëyee, noo ngi ci loolu ci kàttanu Yàlla.
Jigéen ñi moom, ndax dafa am ay natt yu ñuy def pour lu jëm ci ndogu yi, wala ku ci nekk da ngay indi sa àddiya rek mu dem ci ndogu yi?
Loolu moom addiyee Baay Faal moom amul natt, ndax di natt kenn ku ne nangam laay joxe, loolu mbootaay la, tontine la. Loolu jigéen ñi ca seeni kër lañ koy defante, waaye fii ci kër sëñ bi amul natt, amul kontin cotisé. Kenn ku ñëw da nga indi sa barkeelu. Barkeelu it kem kàttan la, ndax dañoo wax ni yoonu maam Cheikh moom ñaq jariñu la. Kenn ku ne la nga ñaq rek loolu ngay jariñoo, kem kàttan lañ wax. Li ko tàmbalee ci dërëm ba ci milliard, lu waaye indi ñu defal la ci. Kuy indiwut dara it, boo dikkee dugg ci biir di nga liggéey na nga war a liggéey ba sa ñibbi jot nga ñibbi, te kenn du la ne tey nga joxe nangam. Foofu it foofu lañ ci yemagum.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Lan ngay soññ sa mbokki jigéen ñi kon?
Xanaa liñ doon wax démb ak bërki démb rek, di leen ko wax bis bu Yàlla sàkk, loolu lañ leen di wax. Góorgóorlu leen ci ndog yi, di teel a ñëw, di sellal liggéey bi te di ko setal te jëfe ndigal te Yàlla kese tax. Loolu laay soññ sama bopp, di ko soññ mboolem ku ne ci waañi. Kenn ku ne daal loo góorgóorlu doyut, nanu gën a góorgóorluwaat te gën a laxasaayu te gën a jàpp ci togg gi, ndax jigéen ay neexalu togg, jigéen ay neexal kër, jigéen ay yaatal taalibe yi. Kon nag yéen ñëpp dama leen di ñaan ñu mobiliser waat, jéem a laxasaayuwaat, nekk ci ginnaaw sëñ bi, jàpp ci liggéey ba liggéey bi jeex, kenn ku ne ñibbi fa nga dëkkoon ci jàmm. Noo ngi leen di fàttali ne soxna Naar Diouf moo yor fóot mi, mooy borom póot mu set mi nga xam ne morceau yi ñuy takke ndog yi moo koy fóot chaque jour ba nu toogee ci Touba ba nëgëni si at mu jot bu ñëwee mooy fóot fóot mi ba mel ni ko neex. Soxna Ami Yadd mais moo yor mbirum cere ji. Jigéen ñi ci des ñoo yor añ beeg reer bi, añu kër gi, xale yu ndaw yeeg lépp, kenn ku ne daal rôle ba la war yaa nga ci. Kon nag noo ngi ñaan sëñ Amdi Moodu Mbend yàlla na yàgg ci sunu kanam. Jëwriñ ji mooy soxna Ndaag lay, noo ngi ñaan mu yàgg ci sunu kanam, nu yàgg feeg sëñ bi, sëñ bi yàgg ci sunu kanam te yàgg fi te wér. Lan daan ñaanal Cheikh Saliou Mbacke la ñuy ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbend day yàgg fi te wér. Di ko ñaanal sëñ Xalifa Moodu Mbend, di ko ñaanal mboolem njabootuk sëñ Modou Fall Mbend gépp, mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gi, ñëpp nañ fi yàgg te wér, nu yàgg feek ñoom ci kàttanu Yàlla.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Jërëjëf sëñ Bamba, jaara moom Cheikh Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi tàmbali suñu kaddu si di siyaare suñu kilifa gu baax gi nga xam ne moo toog te jox ñu kaddu, ñu fas yéene wax si kaddoom, di ñaan si doole maamam ju baax ja ak waajuram bu baax wa Sëriñ Modou Fall Mbenda, Yàlla sama borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram. Naal yi mu am yëpp ngir liggéeyal ko maamam ju baax ja ak waajuram bu baax wa, mu matal ko na mu ko bëggee. Di ndokkeel jullit yëpp si weeru màgg bi nga xam ne si la ñu dugg, di si ndokkeel taalibe yi, di si ndokkeel mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ëtt boo fi dem tey jii ñu ngi taxawu liggéey bi nga xam ne ndigal la woon ju bàyyi ko Serigne Touba ñëwoon si maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax te di ñaan nii ñu si duggee si bismillahi rahmaani rahim, ñu génne si ni alhamdulilahi rabbil alamin, li ñu siy sàkku lépp si ngërëmul sëriñ bi ñu am ko. Ëtt bi ñu toog nag tey di ëttub kër sëñ Modou Fall Mbenda, si jataayub sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne moo toog, di sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda, toog jataayub sëriñ Modou Fall Mbenda, ñuy ñaan sama borom guddal aw faram te wéral ko, mook njaboot gi topp si gannaawam yëpp ak taalibe yëpp. Ñu ngi fi taxawu liggéey maam Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne naka jekk ay kilifaam dañ ko daa def, mu ànd kook ñoom ba Yàlla dogal muy dox ba agsi si moom si jëmmam ju baax ji. Ñu ñaan Yàlla na ko yàgg taxawu lool, muy liggéeyam ndogu yi di koor gi, si liggéeyam koor gi. Mu di ko def nag ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Cheikh Ibra Fall diglee woon, daa ko ni defee. Kilifaam yu baax ya daa ko taxawoo noonu, moom it mu taxawoo ko noonu taxawaay bu wér a wér a wér. Mooy fa ko ay kilifaam bàyyi woon rek da ko faa jëlee yokk ko fa sore sore sore. Mooy liggéey bi nu ñu ko daa defee rek Saytuwaat nañ ko, gën koo rafetal, gën koo taaral, gën koo yokk ba mu méngoog liggéey boo xam ne bii liggéey bu jógee kër Cheikh Fall la jëm kër Serigne Touba. Loolu ñun taalibe yëpp teg nañ suñu bët te ñu ngi ciy sant bu baax te di si gërëm, te xam ne ñu ko waxee ni yoon wi moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, te taalibe amul lu dul ndigal, te bu ñu dee wax taalibe ab Baay Faal la tax. Kon liggéey bii nga xam ne ndigal la lu bàyyi ko woon ci Sëñ Touba ñëw ci Cheikh Fall, gannaaw bi ñu neppee gis Cheikh Fall it njabootam gi taxawu liggéey boobu di ko jëfe, nga xam ne ëttub Cheikh Fall boo dem tey ña ngi fay taxawu liggéey bii ci anam yi nga xam ne moom la ñu koy taxawoo. Mooy bu weer wi teroo mbooleem Baay Faal fépp taalibe nekk rek dana ñëw fekk ci sëriñ bi. Bu ñu xëyee ñu yendoo saytu liggéey bi, buñ ko liggéeyee ba mel na mu war a mel ñu fab ko àndandoo di tudd baatub laa ilaaha illallah, yóbbu ko ci suñu kilifa, jox ko ko, jébbal ko ko, dellu si di xaar leen ndigal. Noonu ni la ñu ko tàmbalee te noonu lañ ko fas yéene àggale incha allahu, ndax sëñ bi moom li mu bëgg faw day am, te li sëriñ bi bëgg mooy ndigal li ñu def ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee, mooy ñu góorgóorlu si sellal ko te yokk ko te mu ànd akub yar ak i teggin mi nga xam ne mooy melo Baay Faal. Ndax Baay Faal moom lañ ko xamee mooy yar ak i teggin, ndax loolu mooy jikko yi nga xam ne moo jiitu si ak taalibe. Mooy ñu def ko ni ko sëriñ bëggee rek, ni ñu xamee rek, da di ab soññee rek, waaye nag xam nañ ni Baay Faal yi si loolu lañ ne, moom taalibe yi si loolu rek lañ ne, ndax sëñ bi rek mooy seenu bëgg, sëñ bi rek seenu jublu, te sëñ bi li mu bëgg mooy ab yar ak i teggin ak liggéey bi ñu dugg fas yéene koo yokk. Xam ne looy liggéeyal lu waa kër Cheikh Fall di liggéey jëmee ko waa kër Sëñ Touba, amul lu ñuy natt, amul lu ñuy xayma, moom lu ñëw rek ñu def ko si, loolu lañ fas yéene. Kon di soññ suñu bopp, di soññ taalibe yëpp rek, ñi nga xam ne teewaguñoot te xam ne fii mu ne ñoo leen fi nekkal, ñoom it ñu ngi leen di soññ ñu ñëw fekk si liggéey bi. Ndax kat fu ab Baay Faal nekk weeru koor teru, sam xel mépp mi ngi nekk si ñëw fekk si sab sëriñ, ngeen ànd liggéey bi ba mu àgg, nga soog a teewlu leen ndigal. Kon fépp fu ab Baay Faal nekkit ñi ngi lay soññi nga def sa xel si lii, te xam ne ñun amuñu lu ndëgal. Lii suñu liggéey si koor gi daal mooy togg ay ndogu yóbbu ko yot ko sëriñ bi. Sëñ bi nag keroog ba weeru teroo mi ngi nii toog te du fi jóge ba weer wi àgg ak jàmm, mu am leneen ndigal mën a dem. Kon nag ñun taalibe it nañ góorgóorlu ba foofu sëriñ bi ne ñu fekk si ko rek, waxtu bu geesoo gis ñu, te ñu gën a farloo te xam ni liggéey bi doolee koy def ak kattan ak man. Loolu it sëriñ bi ñu ngi ñaan saa su ne mu diñu ko faggul. Kenn ku si nekk it xam na ni sëriñ bi faggul na la si loo xam ne la nga sa war a jëf mën nga koo jëf, ndax sëñ bi diglewul lu kenn mënut, sëñ bi digle lépp taalibe mën nañ ko. Kon nag kenn ku si ne yaay seet sa digg ak sa borom, seet sa digg ak sëriñ bi nga jaayanteel, xam ni li nga mënta ñàkk te mënoo koo sàkkul sa bopp, sëriñ bi la ko mënal, nga xam ne sa yaakaar dara génn ko si, kookee lépp lu mu nekk war nga ko saa fekk si, lépp lu mu digleet war nga saa tege. Ñu góorgóor xam ne suñu jaamu yàlla ak suñu topp yàlla lépp mi ngi si liggéeyal sëriñ bi. Kon nag liggéeyal sëriñ bi mooy suñu farata ñun, moom la ñu teg si kanam, leneen lu mu mën a doon soog a ñëw. Sëriñ bi nag li mu digle mooy ñu fekk si ko si liggéey bi, ni ko ko kilifaam ñu baax yi digale, sante ko ni ñu ànd ko moom jëfe ko noonee ba mu am si li mu soxla, ndax moom su amee li mu soxla rek ñun ñu am li ñu soxla. Kon ñi ngi soññ suñu bopp di soññ ñëpp, ñun ñi fi teew it ñu fas yéene ni ko sëriñ bi diglee woon keroog bis bu njëkk ba, ñu fas yéene di teew, nga xam ni amul jenn yitte ju ñu war a sàkk joo xam ne mën naa gàllankoor suñu teew si liggéey bii, ndax weer wenn weer rek la. Su àggee dañuy toog déglu leen ndigal, ñu fas yéene teew, te bu ñuy teew it kenn ku ne fexe saw ñaq di si dem rek, ndax Baay Faal moom li mu wutee keneen ku mën a doon mooy nangu gi mu nangoo joxe dooleem, joxe aw ñaqam, joxe alalam. Loolu lañ wuteeg ñëpp. Te saaba yi sax suñ borom dag leen digaloon ñu jaayanteeg rasulullahi ci seen doole ak seen alal ak seen deret. Ñun nag kenn laaju ñu deret, li ñu laaj mooy doole ak alal ak man-man. Loola nag mi ngi fi te mën nañ ko, kon nañ ko si def. Waxtu wu ne liggéey bi daa war di yokk, nañ fas yéene di ko yokk saa su ne, te xam ne yokk gi kat moo ñu jural ñu nit ak yokkute. Waaw, foofee nga xam ne na ko sëñ waxe woon, suñu biir bopp yi bu mu ñu yitteel, ndax yàlla mi ko sàkk warloo naa ñun lu mu si def. Nañu biir bàmmeel yitteel, ndax bàmmeel loo fa jiitalu doo ko fa fekk. Te kenn ku nekkat bàmmeel ba nga jëm yow rek yaa fay wéet, kenn du la fa fekk si. Du sëriñ bi la nga jébbalu, du ndey ji nga ji la jur, du baay bi la jur. Jëf ji rek moom moo la fay fekk. Jëf ji nag mooy li ñu jëfal sëriñ bi. Ab taalibe day wéet gore, wéetaliku gore. Boo wéetee donte gisoo sëriñ bi, xamal ni moom mi ngi lay gis. Boo wéetalikoot nga xam ne sëriñ baa ngi sa wet.
Kooku aw fit doy na sëkk si mandargo nga mën a am aw fit woo xam ne lépp li nga waral jëfal sëñ bi doo si yokkat, doo si deltu gannaaw. Nga xam ne sëñ bi bañ ko joxee suñu bopp lañ noppee moom si suñu bopp dara. Li ñuy sàkkul suñu bopp lépp loola yëfi àddina rek la, waaye li wér te nga xam ne moo ñuy jëriñ mooy ñu jox suñu bopp sëriñ bi te bañ see desal dara. Loola lañ diggee ak moom. Kon loolee bu sëriñ bi diglee suñu dara waru koo fekke, du suñu doole, du suñu man-man, du suñu xel. Nañ góorgóorlu fekk sëriñ bi si ndigal yi te xam ne loola mooy li ñuy jëriñ. Ndigal lii nag moom day farata joo xam ne mënta ñàkk, ndax du ndigal loo xam ne par occasion lay am. At mu jot fu ab Baay Faal ne xam na ni ndigalul kër Cheikh Ibra Fall mooy togg ay ndogu yóbbu ko kër Serigne Touba. Kon aw lay amu fi, 12 weer la. Kon fu ab taalibe nekk di dégg suñu kàddu si kàddu sëriñ bi, sëriñ baa ngi lay soññ, moom de mi ngi nii toog moom njabootam gi yëpp. Kon nag képp fu waay nekk di tuddoo sëriñ bi, sam xel yaakaar naa dara waru seen ne lu dul bàyyi la nga jàpp lépp te fekk si sëriñ bi, te xam ne àllaaxira kat moo gën a war a gën a yitteel doomu aadama yi. Ndax àddina moom ñi ngi fi, xam nañ li fi ne, am nañ pexe yu ñu jëfandikoo, waaye feekat kenn xamul lu fa ne. Te ke ñu jaayanteel nga xam ne suñu liggéey suñu digg ak moom mooy tax suñu xel dal fa, war nañu ko bàyyi xel ba lépp lu mu ne ñu fekk si ko si. Loolu la sëriñ bëggoon ñu soññee ko, wax ni nañ am yar ami teggin te di bàyyi suñu xel si ne lépp lu mën a yàq liggéey bii nañ ko moytu. Waaw, ndax lu baax moom gisoo fenn fu mu jibee te seytaane jógut am si aw yoon. Nañ góorgóorlu ba bu si seytaane man dara. Ni ko sëñ bi bëggee mooy ñu liggéey ko ba mu àgg si, ñu jébbal ko sëriñ bi, liñ si yaakaar lépp ñu jot ko. Bu ñuy dem si yoon wi ñu ngi soññiwaat, ndax tëli bi léeg-léeg nga jaar si am ay oto yu la gàllankoor, ñoo xam ne dañ lay kar, mbooloo moo xam ne nii dañoo yenu ay bool di tudd Yàlla di dox diggante su gàtt. Buñ leen yolomalul ngeen mën a jàll, yéen ngeen fegg bàyyi leen ñoom ñu jàll. Te xam ni liggéey bi kat ku ko baareet waroon na la, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa moom képp koo xam ne kii indi nga si ay gàllankoor te yaakaar sëñ Tuubaa waroon na la. Ñun nag loolu yi lu mu pexe yu ñu mën a def ñun daañu ko def, kenn mënta tee liggéey boobu ñu def ko ni ko sëñ bi bëggee. Kon nag loolee sëñ mi ngi soññee bu baax ñu bàyyi xel yi si loolu bu baax a baax a baax. Di sant kilifa yi nga xam ne ñoom la sëñ bi àndal ñëpp ak taalibe yëpp nag, nga xam ne li ñuy seereet si kanamu sëriñ bi mooy ñëpp ñëw nañ ak seen yéene ak seen jëf. Kon ñun sëriñ bi ñaanal ba ñu am kattan ak man goo xam ne lépp lu mu bëgg rek bu ko joxoñee rek ñu def loolee. Loolu rek mooy suñu bëgg, mooy am doole, am kattan, am man-man boo xam ne lu sëriñ bi bëgg rek loolee ñu jëf ko. Loolaay suñu bëgg, ñu ngi koy sàkku sëriñ bi mu defal ñu ko. Di ñaan Yàlla na sa borom def ñu àggale liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee. Barkeb sëriñ Modou Fall Mbenn, barkeb sëriñ Amdi Fall mii toog, ñëpp ñu maase ñaan sa borom yàggal ko fi te wéral ko, moom njabootam gi yëpp ak taalibe yëpp. Darajey sëñ Modou Fall Mbenda, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.